Dem, kenn gisaatu ko. Loolu la ñu mën a war apprécier ci li nga xam ne seetlu nañ ko ci ngénte bi nga xam ne Balla Gaye 2 ak Boury Bathily am nañ tout tànk di ko ngénte, muy bébé Aziz Ndiaye.
Alors Mass, fi may terminer ci question diggante Sa Thiès ak Balla Gaye.
Waaw.
Ci jour tudd bi, Balla Gaye jël nañ ko interview ci Alburax. Mu wax ci wax joo xam ne nii maanaam devant tous les Sénégalais. Mu ne nit ñi bàyyi dugg ci diggante nit ñi. Maanaam cela veut dire ngay fekk ñaar ñuy ànd, nga bëgg a dugg seen diggante, comme li nga doon wax sànq rek.
Waaw.
Maanaam internet bi ñoo tàqale diggante, bu dee tàqalikoo sax am na, ñoo dox seen diggante. Parce que nee na moom am na droit wax ci rakkam lu ko neex, kon nañu bàyyi di dugg ci diggante ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk deret, ndax Sa Thiès rakkam la te ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, la preuve, li ma la doon wax moo ñëwaat. Wax naa la ko léegi nii, nee naa la site internet muy site yëpp ah. Bàyyiwuñ ci sax Dakar Live ah. Site internet moo tas diggante Sa Thiès ak Balla Gaye 2. Diggante mag rakk, parce que Balla Gaye 2 ni mu jugé wax mbir mi, du li nga xam ne moom la ko Sa Thiès waroon déggee. Daf ko waroon déggee positivement te Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Aziz Ale Ndiaye ak kii di Baye Ndiaye, ñoom tamit bañ leen laajee question boobu, wax nañ li am. Wax nañ li nga xam ne war na Sa Thiès war na dégg loolu. Na Sa Thiès dem fekk ji magam, jox ko cër. Def li war ci magam. Parce que magam la. Mooy kilifam.
Balaay kilifa.
Te loolu la Aziz Ndiaye wax te il a raison. Ki ci mel ni Baye Ndiaye, la même chose, il a même dit les mêmes propos. C'est le cas. Mbir bi jarul ñu koy métti, jarul ñu koy yóbbu fu sori. Lu yomb la. Sa Thiès na jox Balla Gaye cëru mag. Ñi nga xam ne ñooy dox seen diggante, nañu xam na xam ne kat que ñii lu ñuy wax dara amu ci. Dañoo bëgg rek féewale seen diggante. Te nag c'est un duo qui fait peur. Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñu bokk ndey ak baay. Di déggante, di bokk entraînement, di bëre. Déggoo ci bépp nag kàddu. Di dox ci lépp. Amul kenn ku leen mën a të. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañu. Waaw, loolu daal laay wax, Vito.
Mu nekk lu am solo.
Voilà.
Seytaane waxul dëgg waaye yàq noom xel. Ñu leen di ñaanal fekkee diggante bi daray ñagas ñagas da cee am, Yàlla na ko suñu borom saafara nu mu gën a gaawee.
Amiin.
Yàlla jubalewaat leen ba ñu mën a ànd continuer ci si nga xam ne mooy seen diggante.
Amiin waay. Amiin.
Ba léegi ñu continuer ci li nga xam ne moo di mari baptême boobu nga xam ne mooy Boury Bathily ak Balla Gaye, ñu tuddee ko Aziz Ndiaye.
Waaw.
Ñu gis fa kii nga xam ne moo di Aïssa Rasoul, di ñaareelu Aziz Ndiaye.
Waaw.
Mu ñëw daal di fay teew, def acte bu rafet. Indi li nga xam ne mooy ay teraangam.
Waaw.
Indi li nga xam ne moo di ay sérité yi nga xam ne moom la ko defal, mooy petit Aziz mi nga xam ne moom la ñu tuddee jëkkëram.
Waaw.
Geste bi nga xam ne Aïssa def na ko ak complicité bi nga xam ne am na ko waa kër Balla Gaye.
C'est normal parce que Balla Gaye 2 ñëpp xam nañ ko ci famille Baye Alé Ndiaye, suñu papa ju baax jooju ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñëpp xam nañu Double Less nu mu mel ak Baye Alé Ndiaye. Kon nag bu ñu demee ba gis ne kat que famille bi moo nekk di tisser relation boobu ba léegi. Ñu dem ba gis Balla Gaye 2 di toog ak Balla Gaye 2 di toog ak Aziz Ndiaye. Ba ci seeni doom, ba ci seeni jabar. Ñuy mun di déggoo, di ambiance, di kafoore, di bokkalante jok jotaay, di indante ay teranga. Loolu yëpp daanaka mbégte rek la. Te loolu lu leen war la, te loolu moom yaakaar naa ne buñ ko demee ba gis ci seeni borom kër ñuy doxalee noonu, kon soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di sëy ci seen biir kër, noonu la ñu war a doxalee.
Dëgg la.
Kon nag Aïcha Rasoul Gningue, te xam naa ne bu fi Miss Ndiaye nekkoon noonu la koy doxalee, mais dégg nañ ne kat que Miss Ndiaye mi nga xam ne mooy aawo Aziz Ale Ndiaye dafa voyagé. Moo waral tànkam nekk, elle n'était pas présente quoi. Je veux dire. Voilà, boo xoolee xam naa ne moom bu fi Miss nekkoon sax, Aïcha ak Miss yëpp ñooy demandoo ci xew.
Ñooy demandoo ñoom ñaar.
Parce que ñoom ñaar ñëpp daf leen war. Aïcha lu mu am gant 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 nag daa war a dem de.
Dëgg la.
Te dem na de. Am na Gant waaye dem na de.
dem na. Dem na de.
Dem na.
Dem na.
Du lépp lañ mën a wax nag. Waaye Aïcha lu mu am gant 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 day dem. Parce que cër bi nga xam ne Balla Gaye 2 am na ko biir kër Aziz Ndiaye, moo waral li ni mel.
Def na geste bu rafet.
Aïcha Rasoul dem na waaye demul ak neen, dafa yóbbaale teraanga.
Teranga.
Ay millions la joxe. Ba pare boole ci joxe li nga xam ne moom lay jëfandikoo xale bi. Kon daanaka tudd bi neex na lool. Te tur bi wuyoo na borom. Aziz Ndiaye ñëpp xam nañ ko ci ay teraanga yi nga xam ne da koy def. Day faral di indi ay teraanga jouru gàmmu.
Jouru Màggal Touba. Ak yeneen ak yeneen. Li ko war rek la def. Aziz Ndiaye, Balla Gaye 2 par estimation te doom, képp ku jël sa doom tuddee ko nit, c'est parce que da ngaa gis ay jikko yu la doy ci moom.
Dëgg la.
Aziz, Balla Gaye 2 dafa gis ay jikko yu ko doy ci Aziz Ndiaye, moo waral mu jël li nga xam ne sax na ci xolam, mu tuddee ko ko. Def na li ko war. Maa ngi dégg nag ay rumeur, gars yu bëri naan ay Sa Thiès la ko waroon tuddee, pour jubóo waroon am ak yooyu noonu yëpp, mais man, pour man, wàññiwul dara.
Déedéet.
L'essentiel mooy Sa Thiès xam na ne am na jarbaat. Sa Thiès xam na ne kii nga xam ne tuddee nañ ko du tur boo xam ne dañ ko sànni ci mbedd bi.
Déedéet.
Tur bu nga xam ne Aziz Ndiaye daf ko liggéey ci Balla Gaye 2, mérito ko. Moo tax mu tuddee ko. Ñoo ngi ñaan Balla Gaye 2 bu amaatee beneen tout tànk, Yàlla na ko jël tuddee ko ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Muy raqam, muy deretam. Muy raqam, muy deretam mii nga xam ne aussi tamit moom rek la am, Sa Thiès tamit moom la am. Jàmm mun a am si ñoom seen diggante.
Alors jërëjëf. Bu ko defee ñu daal di jàll ci beneen point, mu nekkoon mariage bi, xaw ma baptême boo xam ne ni am na solo, ñëpp doon ko félicité moom Balla Gaye, ndax nag da di jàmbaar ak champion. Waaye tamit dañuy gis ne fan yi ñu ngi gis ki nga xam ne moo di Gabriel Kane. Daal di posté lu mel ni benn vidéo biir Instagram, di wax ni ki nga xam ne moo di El Malick, ministre de transport, ne moom la bëgg te par force moom la bëgg. Wax jooju nag xaw a indi ay polémique yu sew. Xam naa ni di nga ma ci ñëwal tuuti laataa kay ñuy dem di régie di seetaan li nga xam ne moom lañ fa am en direct. Waaye naka nga gisee ki nga xam ne moo di Gabriel Kane, en direct la ko def, posté vidéo am? Am na ci droit nag, nit ku ne am nga droit xool ko la neex na kii laa bëgg.
Mais man dama jàpp ne Gabriel Kane day farcé ah. Waaw, Gabriel Kane a toujours farcé sur ces genres de détails. Li ma gëm mooy Gabriel Kane day nekk di fo. Ñi nga xam ne nag ñoo koy gëm, ñoom la engagé. Voilà, comme Gabriel Kane, ñëpp xam nañ ko ci li nga xam ne da ko doon défendre ci ay causes. Ñëpp a ngi naan Gabriel Kane dañ ko interdire de territoire. Il faut que mu ruube. Instant ruube la mu jël ruube, gis ko gën a jantal ci gouvernement bi.
Gouvernement bi.
Comme gouvernement bi bu laaloon Ousmane Sonko tamit du safe. Il faut mu dem ci El Malick Ndiaye, griller tuuti. Zëmbale, yëngal butéel bi. Indi benn biru bu ndaw moo waral mu def loolu. Gabriel Kane, yaakaar naa ne moom nekk na soxna soo xam ne aussi tamit c'est une battante. C'est une femme en fait leader. Exemple la. Parce que boo xoolee cause ak droit des femmes da koy xeex.
Yàgg naa xeexal jigéen.
Waaw, day xeexal jigéen. Surtout tamit ñoom ñu nekk ci mois octobre rose. Nga xam ne ñoom seen weer la.
Seen weer la.
Yi nga xam ne ñoom ñoo ngi xeex li nga xam ne muy cancer du sein. Gabriel Kane, yaakaar naa ne pour man daal ci jàngat bu ndaw daal foo rek la ko jàppee di ambiance. Mais Gabriel Kane amaana sax xamantewul sax ak El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye sax xamul sax Gabriel Kane, mosul gisante moom amaana. Je sais pas, mais xam naa ne peut-être sax li ñuy wax nii, Gabriel Kane dugal ko ci, posté ko ci Instagram moom yooyu yëpp naan moom laa nopp ak yooyu noonu yëpp ay soob la quoi. Ay soob la dina bàyyi.
Mais Mass, est-ce que tamit Gabriel Kane amul droit ne diw mi xool Mass ba mu neex na Mass mii laa bëgg te buñ ma ko mayee ma sëyal ko? Est-ce que tamit loolu crime la ci réew mi? Yaakaar naa ne loolu dara nekku ci.
Bon, dara nekku ci, ah, dara nekku ci, mais tamit dama lay wax, am na yoo xam ne boo koy def, doo ko posté ci internet bi. Xamuñ nag lu Yàlla dogal ëllëg. Gabriel Kane mun na ko def pour chercher ko. El Malick Ndiaye ñëw répondre à son invitation, ñu gisee waxtaan, Yàlla mun na fa juddal mbëggeel. Lu Yàlla def xamuñu. Mais Gabriel Kane, sama analyse bu gàtt, Gabriel Kane day ruube, yàgg na ruubee nii. Gabriel Kane lu nekk da koy def. Def na lu nekk ci àdduna. Foo na ci ku nekk. Gabriel Kane day sànni xeer après dóor deuxième. Yàgg na ko def. Day tooñ quoi, pour man day tooñ. Yàgg na tooñ, yàgg na nekk di ruube.
Maanaam
Gabriel Kane ruubeuse la, dafay ruube.
Day ruube quoi.
Ruubeuse la. Day ruube rek, moom àddunam ruube la. Ak tooñ kaf fooree. Ak Gabriel Kane boo ko xoolee, elle a la joie de vivre. Gabriel Kane lu nit ñi fu ñu nekk, moom nekkul foofu, moom ma ngi feneen. Moom boo xoolee keroog dajee na ñëw ci événement Sidi Diop bi. Dafa bëggee ah.
Waaw, ambiance fecc.
Nit ñi naan Gabriel Kane daa am problème, daf da ñoo ngi ko interdire de sortie, Ma ngi nii, passeport am nangu nañ ko, mënutul génn. Déjà sax dañ ko war a convoquer, auditionner ci affaire dossier Adji Sarr. Lekk na ci ay millions, patati patata. Yooyu yëpp c'est des fausses informations. Du ma ne sax c'est des fausses informations, parce que bu fekkee ne dara am na, on va essayer de le publier officiellement. Xibaar yi, comme ñun ñi nga xam ne ay taskatu xibaar lañu, ñu jot ci publier ko, jàllale ko. Mais yooyu noonu yëpp aussi tamit, gis nañu benn liste boo xam ne on a vu le nom de Gabriel Kane dans la liste. Mais c'est pas une liste boo xam ne c'est vraiment officiel qui affirme ou bien qui confirme que Gabriel Kane ne pourra pas sortir du territoire sénégalais. Man jàpp naa ne daal loolu daal c'est des fausses informations yoo xam ne peut-être, incha Allah rabin, peut-être ak suñu justice bi nga xam ne justice bu xarañ la, dinañu ci gën a indil ay éclaircissement. Mais daal ci gàttal daal, Gabriel Kane day ruube.
Day ruube. Alors mu nekk lu am solo, Gabriel Kane day ruube, mën nañ ko jàppandoo noonu. Mais tamit bu Yàlla dogalee seen diggante, lu ñu ne daal mën na cee am. Bu ko defee ba léegi dañuy desandi ci sax ci li nga xam ne moo di concert boobu nga xam ne gisante woon nañ fa ak Gabriel Kane. Mooy concert Sidi Diop bi. Li nga xam ne mooy surprise ci concert Sidi Diop bi mooy Wally Ballago Seck. Wally ñëw na fa def fa benn ambiance bu neex ci diir bu gàtt sax nag. Voilà, léegi nag ñëpp naan duo Wally Ballago ak Sidi Diop, kan moo gagné? Ndax Wally dafa ñëw apporter Sidi Diop may ko doole, wala tey dafa ñëw wan ko ne ko maay sa grand frère?